Salaamaaleykum, man la Yaay Fatou Biteye Camara, secrétaire général du mouvement Yaay Kan. Mouvement Yaay Kan dafa nekk mouvement boo xamante ne moo nekk fii basé à Jaxaay, ndax ku ne xam ne Jaxaay commune bu bees la. Waaw, buñ ne mën na ne yàgg na yàggul, ñu nekk ne commune boo xamante ne mën nañ ne bëri na ay problème, bëri na ay jafe-jafe, situation yi précaire na. Léegi nag comme que nañ naan lu góor mën jigéen mën na ko ak parité, ñu ne ñun jigéen ñi, pourquoi pas ñun ñi nga xamante ne ñoo xam li métti ci kër yi, xam jafe-jafe yi, xam li ci njaboot, pourquoi pas ñun ñu jóg nekk ci instance de décision yi, di mën a wax, def, di mën a dindi. Bu ko defee changement xanaa dina am, ndax comme que bu ba léegi ñu ngi toog di seetaan te gisuñu benn changement, ñu ne nañ wàcc sur le terrain. Ci lañ ànd ak suñu présidente muy Soxna Maguette Diop, nekk fii di femme développement, di ci yëngu depuis des années, di bàjjenu gox, di nekk di am poids bu mag ci commune bi, di jàppale jigéen ñi, jàppale góor ñi, jàppale ndaw ñi, bàyyiwul dara. Léegi nag ñun suñu mouvement lenn kese la: fexe def en sorte que situation bi nga xamante ne moo nekk Jaxaay, ñu koy jooy depuis des années, bëgg ci changement. Loolu moo tax ñu jug ko di ci nekk nag, di ci ànd ak waa Gëm sa bopp, parce que nee nañ képp koo xamante ne gëmoo sa bopp, loo dugg du dem. Ndax nit ki, pour nga gëm sa bopp, il faut nga mën a wàcc sur le terrain, décider sa bopp, comme ni ko président waxee. Nee na à chaque fois lim ñuy wax mooy nit ku nekk war ngaa fexe ba li ngay xeex nga mën a taxaw fi ñu koy xeexee, nga xam ne bu ñuy wax sa kàddu mën a jëb ba nga mën a jëriñ sa askan. Kon loolu moo tax tey loolu moo ñu yëngal ñun jeunesse Jaxaay, ànd ak sunu mouvement Yaay Kan, jigéenu Bougane yi, jigéen ñi nga xamante ne ci lancement Bougane la ñuy dox, ànd fas yéene suqali Jaxaay, changer Jaxaay. Mouvement bi judd na depuis plus de 5 ans, mais actuellement biñ ko defaraatee, ça fait à peu près ay 8 mois, parce que avant ay association la ñu woon. Biñ demee ba ci biir, jigéen ñi gis liggéey Maguette Diop ni mu rafetee, xam ne day boole jigéen ñi, boole ndaw ñi, boole xale ñi, di liggéey muy jëm ci kanam. Ñu ne pourquoi pas ñu ñëw bootu ci ginnaaw moom, comme que li muy xeex ñun moom lañ yàgg a xeex te gis ñu ci résultat. Ci la jigéen ñëpp a bàbbeekoo ñëw ànd ak sunu mouvement, ñëw ñu booloo doon benn liggéey, jiital soxna Maguette Diop mu nekk ci kanam.
Ñëpp ñu ngi nuyoo ci turu Jaxaay yëpp, di nuyu waa Daaru Info bi nga xam moom mooy télé dëkk bi. On est fier ci télé bi nga xamante ni mooy sunu télé. Buñ ko nëbb, buñ nekk complexe, télé bi la ñu am. Le PDG Amath Tidiane, ñu ngi koy nuyu baax, di ko jox wàccu waayam. Waa di wax ne di présenté wu rek, man la Ngomès Bour Gueweul. Waaw, nekk ànd ak tey ak mouvement Yaay Kan, présidente Maguette Diop jiite ko, nga xamante ni ñoom ñi nga ànd ak le président Bougane Gueye Dany, muy liggéey liggéey bu am solo. Maguette nekk une femme leader, une femme principe, une femme de dynamique, une femme boo xamante ni saa dafa may ambition, gëm boppam. Vraiment, ku gëmul sa bopp, ñun du ñu ànd ak yow. Maguette, boo gisee tey bu wootee ñu wuy si ko, ñun dañ fi nekk pour ñëpp, parce que commune de Jaxaay moo nu ñor. Man kenn ñoruma, kenn ginaaru kenn nenu, kenn moom ma. Commune de Jaxaay moo ma moom, moo ma ñor. Kuy œuvrer pour dëkk bi tey, foo ma woo, boo takkee buum sama baat, boo ma diri ma topp la. Kon on est là pour tous, on est là tamit pour kuy xamante ni bëgg na dëkk bi, boo ñu woowee ñu ñëw ñu jàppale la. Ci loolu la ñuy dox, ci la ñuy dox chaque jour. Xam nga Maguette nag mi ngi liggéey bu am solo. Ma bëgg jigéenu Jaxaay yëpp topp ci ginnaawam, parce que lekkul dara bàyyi jigéen ñi, vraiment lekkul dara bàyyi jigéen ñi. Mi ngi chaque jour di ut pour dëkk bi, di ut ay financement pour jigéen ñi, di ut ay partenaire pour jigéen ñi. Kon dañuy jàppale Maguette bu baax a baax. Max, ñoo ngi sa ginnaaw, bul tiit, bul ragal. Jaxaay yëpp ñu ngi sa ginnaaw, bul tiit, bul ragal. Jigéenu Jaxaay, góoru Jaxaay, ñëpp a ngi sa ginnaaw. Imaam yi, délégué de quartier yi, ñëpp a ngi sa ginnaaw, bàjjenu gox yi. Kon boog Maguette Diop ak mouvement Yaay Kan, ca kaw ca kanam. Dawuñu daayuñu temps, on est fier de ça. Kontaan nañ ci lii, kontaan nañ ci, kontaan nañ ci. Kon bonne continuation.
Di nuyu présidente Maguette Diop bu mouvement Yaay Kan. Tey mu ñëwoon fii génn di wax ak jigéeni Jaxaay yi. Maguette Diop nag mi ngi nekk ci développement, bëgg jël loxoom tàllal ko jigéeni Jaxaay yëpp pour ñu ànd ak moom. Tey nag dañuy bañ leen li nga xam ne moo tax ñu jóg, surtout ma jigéen ñi la ñuy waxal tey. Mbubb ak 2000 dañ ko fi aaye. Dañoo sonn ñun jigéeni Jaxaay, dañ ñuy yóbbu indi seeni oto jox ñu mbubb ak 2000, yendal ñu ci àll bi, sonal ñu, te financement yi ci dëkk bi gisuñu ci dara. Tey nag dañoo sant Yàlla ndax président Bougane dafee wàcc tey ànd ak Maguette Diop di liggéey ak moom, ndax président Bougane da ko fee fekk muy liggéey, mu bëgg koo jàppale. Moo tax Maguette di tàllal loxoom jigéeni Jaxaay yëpp pour bëgg a ñëw ànd ak moom ñu liggéey mu jëm sa kanam, ndax jigéen amul lenn ku lu ku ko jàppale. Tey bu ñu fi toogee Jaxaay bi ñu fi dikkee ba léegi yàgg na, benn jigéen mosu fee wax na benn état moo la financé, amu fi. Jigéen ñi dañuy xëy fajar nekk si oto yi di kër kër yi di daw pour lu ñu yóbbul seen njaboot. Kon nag loolu dañoo bëgg mu jeex fi. Jigéen ñi xippi leen seen bët ngeen xool, ndax soxna Maguette mii ci.
1500 la commencé woon di financer ay jigéenam, tey mi ngi ci 200 000. Kooku jàmbaar rek moo ko man. Kon loolu ku gëmul sa bopp munoo koo am. Léegi nag gëm sa bopp gi mu def ci la dajee ak président Bougane mi nga xam ne dafa gëm boppam, mu ànd ak moom di gëm boppam. Kon jigéeni Jaxaay dama leen di wax, ñi xamul Maguette Diop ñu ñëw ànd ak Maguette Diop, jàpp ak moom, liggéey ak moom jëm ca kanam.
Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal. Maa ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw bi ma sante Yàlla suñu borom, julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur bu baax a baax, sant sama borom kër bi ma bàyyi ba ma mën a def lii, sant sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makarim Axlaa, di sant Baye am nag bu baax a baax sama góor ak sama góor ñi nga xamante ne ñu ngi topp sama ginnaaw ñëpp di ma jàppale, ku ci mel ni ñoom Jàkka Ngom, Ndëri Dieng, Dame Fall, góor ñëpp macha Allah, su ma limee damay juum. Ànd ak soxna yi nga xamante ne maa ngi ànd ak ñoom di liggéey, xamuñu guddi na, xamuñu naaj na, xamuñu naajul. Caravane bi bi ma ko jógee di ko def, mboolem ku nekk fii ci commune bi te bëgg lu baax dugal nga ci sa loxo. Xaw ma nag ku bëggul lu baax, kon ñi nga xamante ne dugal nañ ci seen loxo jàpp ci ñoom tamit maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Di nuyu nag président Bougane Gueye bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, ndax nag président ba ma ko xamee ba tey damaa am yëg-yëg bu baax boo xamante ne yokku nañ ko, te buñ ko xamul woon loolu mun naa am duñ ko am. Ba ca topp mooy mouvement Yaay Kan dafa jóge fu metti, ñu dund lu metti, fii Jaxaay la, xamuñu jàmbaar, ku yaafuus la ñu xam. Ñun nag duñu dox ci yaafuus, maag ñi ma àndal. Dëgg ci la ñuy nekk suba ba ngoon jot. Dëgg googu ñu nekk nag ci la ñu Yàlla wanaleeg président Bougane Gueye, mu gëm boppam, te yaakaar naa ne jigéen ju xamul yow yaay kan doo mun a gëm sa bopp. Ba ca dolli mooy ñun 500 lañ commencé, Fat Fall wax na ko, ba ci ñu ci 200 000. Ñu nekk nag mouvement bu dëgër boo xamante ni fu nekk am nañ fa responsable, te responsable yëpp dañoo engagé wu ànd ak man, doyloo ma. Xëy na du mën du da yaakaar gi ñu am ci man moom la ñu àndeek man. May ñaan Yàlla yaakaar jooju Yàlla bu ko Yàlla tas. May waxaat ni suñu moroomu jigéen dañoo nekk ci Covid la ñu nekk, coronavirus bi bu ñu baissé les bras, parce que feebar bi moo ngi fi jógee gu fi. Nañu jëlaat masque yi di ko takk, utiliser gel yi, jël xale yi tamit di leen téye, surtout ndaw ñi. Xale yi nañ leen téye, di leen garder, di leen toppatoo, parce que nag bala ngaa tal politique wala ngay tal développement da ngaa wér, sa njaboot wér. Kon nañu topp bu baax a baax a baax ci njaboot gi, gën cee farlu, parce que ëllëg ñoom ñoo yor réew mi. Di tàllal loxo ñëpp nag ci mouvement bi. Mouvement bi am na métier yëpp, boo soxlaa toggukat am na fi, nga soxla fóotkat am na fi, loo soxla am na fi. Macha Allah, céréale locale lépp la ñuy def. Jigéen ñi dañoo formé wu ba pare, kenn du leen formé. Yaakaar naa ni fond bu ñu demee rek la ñuy xaar. Kon yaakaar naa ni loolu sant Yàlla la, bu la ko Yàlla defalee, bu la ko Yàlla defalee. Ñuy wax nag Jaxaay nañu yeewu te muus. Instant bi dañ ñoo utiliser, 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 buñ ko nangoti. Góor baax na, jigéen baax na, fu góor taxaw jigéen mën na faa taxaw bu gëmee boppam. Waaw, dama bëgg man fii. May wax ni dañoo war a gëm suñu bopp, xam ñuy ñooy ñan. Man Maguette Diop damaa bëgg fu ñu nee benn góor ni benn jigéen, wala fu ñu nee benn jigéen ni benn góor. Nañu xam fi ñu war a jëm, jëmale fa suñu bopp te jóge ci nax yi. Sonn nañu, dee nañ, tàyyi nañ, nañu yeewu nag te xamante ni lu góor man rek jigéen mën na ko. Jërë ngeen jëf, wa salaam. Bougane, Bougane.